Mbokk yi, Daaray Salihina ci atum 2021 jukki ay jukki yu yees peq jëmale ko ci ay xasida yi Serigne Touba yu nu jàng aw njàngin bu mucc ayib. Daaray Salihina jublu ci fàttaliku bis boobee nga xam ne Serigne Modou Moustapha jëlee na Serigne Touba njaareem indi ko Touba te tubaab tegu ko gët. Bokk ci xasida yi nu jàng ci atum 2021, bokk ci Mawaahibu Naafi, nu daaj ko daaju waa kër Serigne Massamba. Xaatimatul Munaajaati, nu daaj ko daaju Daaray Salihina.
وصل للحق من الحق المبين لغاد ما بان وما ليس يبين. وزال للحق من الحق المبين لغاد ما بان وما ليس يبين.
Bushra Lana, nu daaj ko daaju Serigne Alhaji Cissé.
بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما زالنا علينا الأسر الحرم.
Ismullahi Azam, nu daaj ko daaju Daaray Salihina.
أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومن قاد لي سما ونعم ما لخاسما.
Ala innani arjo, nu daaj ko daaju Serigne Aliou Fall.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المخفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المخفى ناصر الحق بالحق.
Xad xaaqani, nu daaj ko daaju Daaray Salihina.
الجيب الفديني نلجيب الفديني نلجيب الفديني نلجيب الفديني.
Midaadi wa aqlaami, ñu daaj ko daaju Serigne Youssou Ndaw.
مدادي وأقلامي لمن ساسى الياما كما ساسى الشيطان والجهل والخما. مدادي وأقلامي لمن ساسى الياما كما ساسى الشيطان والجهل والخما.
Mbokk yi, ci atum 2021 kon Daaray Salihina ind yooyu jàng nam leen ko defal ci ay clé USB ngir mën leen ko jox fu ngeen mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. Alxames 19 ci weeru août ci atum 2021 la album bi di génn. Bu dee da nga féete fii ci Touba, jokkool ak Baye Saliou Seck ci 77 700 45 09. Bu dee da nga féete Ndakaaru, jokkool ak jëwriñ Bassirou Lo ci 77 535 79 55. Bu dee Ndar Géej nga féete, jokkool ak Serigne Saliou Mousalihina 77 613 58 Bu dee Mbuur nga féete, jokkool ak Serigne Ousmane Sey ci 77 859 60 54.
02.
Bu dee da nga dem marché Ocass, jokkool ak Serigne Modou Kane wala Serigne Khadim Cissé ambassadeur 77 793 21 16 wala 77 676 62 39. Bu dee Joal, jokkool ak Soxna Amina Fatou, 77 152 07 63. Bu dee nag da ngaa féete bitim réew, rawati Europe, jokkool ak Serigne Moustapha Diop, +44 79 47 21 39 46.
ربي بما يزرع الأذهان قد فجاء بجاه.